Yow sa restaurant bi tey daa géey commandé goo boobu ba léegi. Tey moom ginaar laay lekk quoi. Teggil ma ndox mi ginaar ak zi.
Gis nga yow boo naanee ndox kese santal parce que yaa naa marre quoi, man dama sonn si yow quoi. Depuis 2015 laan la dama la bëgg def soxna nga ne may mba xalaat ba 2022, ça fait 3 ans quoi, ma toog di xaar sa xalaat bu dul jeex du xaaj quoi. Te chaque samedi nga bëgg ma génne la yóbbu la si restaurant bu neex quoi, nga lekk ba suur naan ba màndi. Man déjà lu ma jotoon dajale sax pour takkee la ko lekk nga ko restaurant restaurant, chaque samedi restaurant, chaque samedi nañ génn restaurant, chaque samedi nañ génn restaurant. Ma topp la rek ti la gâté quoi, ti la fuuyal te booba tey mënoo ma tontu. Waaw, maa la raw yombul waaye ba tey xoo ko waxoo dara waxoo kii. Léegi nag ndox ngay naan ba balaa nga may tontu.
Waaye wax ji yëpp sax lu ko fi indi ak yow kañ nga yàkkamti sax man ma tontu la. Yaa doon wax ma jël sama temps xalaat ba heure bu ma kiiwee rek.
Bon, yàkkamti mu woon mais léegi dama yàkkamti quoi, processus bi foog mu gaaw parce que fan yaa ngi dégg guerre bu am, guerre Russie ak kii quoi, Ukraine quoi. Guerre bu sore la sax, dëkk yooyu dëkk yu sore la, ñu leen di ñaanal jàmm dellu fa, drapeau blanc ñoom ñëpp nekk si jàmm. Mais France boobu léegi muy fippu te xataraayu gars yi nga ko jàpp mi ngi fippu te ñoom bu ñuy dugg duñ dugg ñoom kese, duñ ñu dugaaleel quoi, parce que seen waa ji président bi digg naa muy wax naan on quoi, on googu bu ma laajtee gars yi ni ñun ñëpp la bëgg yóbbu te man amaguma jabar amaguma doom quoi, man pareeguma pour dem fenn quoi. Mais xalaatal man ak classe ni ko fa la grenade, xam nga loolu àndul ak man ak sama costume bi, tu vois. Léegi daal naa la takk maam prétexte quoi, bu ñu waxee man am naa jabar ba ma ko amee une semaine la ak kii ba bañ a dem quoi. Yàlla na bu ñu yegg foofu quoi, Yàlla na jàmm am fépp.
Waaye yow ñii seen xeex lan la jotee ak ñun? Lay lay la la lépp de kenn mënu koo wax de. Yow daal tey fii nga génn chaque jour nga indi benn problème bu bees. Ma li leen lu de ñun suñu yoon nekku si.
Mais man li nga wax nii loolu laa wax, dama ni ñun suñu yoon nekk si quoi, suñu yoon nekk si drapeau blanc quoi. Mais booy loolu suñu télé yaa ngi si commencé def ay débat quoi, toog ci si waxtaan quoi. Xam nga ñun nag vraiment copie collé France lañ quoi, duñu gaaw si dugg si affaire jàmm ci wax quoi. Télé yi gis naa fan yi ay télé commencé si débat di wax nangam sangam, te dégg naa waa ji nekk Russie kooku caaxaan moom waxu si dara. Waaw, këj lay def pas allemand bu ñu doon wax, pas Russie ñëw comme am na pas Russie bu bees. Vraiment mooy loolu quoi, jàmm na fa am, ñun ñu am jàmm quoi.
Ñun daal suñu jàmm ji nu nekkee buñ ko dara yàqal nanu wax suñu diggante ma ak yow. Te yow nga bàyyi wax yi nga may wax.
Mais lii nga wax nii dama see d'accord ak yow parce que ñoom seen xeex yi ñuy am ak ñun suñu xeex bokkul. Ñun suñu xeex bu njëkk ba mooy loolu, suñu maam yi duñuy dem, xam nga taxaw fi ma taxaw fi ma yow ñu dóorante bal, suñu paree bu ñu wootee ni jàmm am na ñi longoo fotowu ku nekk dem. Mais ñoom kenn nay xëy suba lekk ba suur naan ma mandi toog bës benn biton, benn biton lay bës sa dëkk nekk dóom. Xam nga loolu du xeex bu logique, waaw, du xeex bu xel nangu quoi. Moo tax jàmm rek. Ñun daal lu ñu leen mën a tànqam loo na leen ko tànqam loo quoi, nañ mel ni yëgu ñu leen quoi. Nañu suñu stade bi noo inauguré, nañu inauguré waat stade bi waat lépp, ñu commencé waat ko à zéro. Métro bi tamit nañu inauguré waat nekkaat si yeneen affaire. Joueurs yi nañ ñëw jox leen coupe bi ñu dellu Cameroun, après dellu si waat ñu teertu leen. Waaw, suñu débat nekk loolu quoi, ñun suñu yoon nekko si ñoom quoi.
Man loolu lépp waxuma ko, danga may commandeel ma lekk wala lekku ma, ndax man fii mu ne nii damaa xiif. Ma ñëw ba fii ne nga may sonal ay wax yoo xam ne suñu yoon nekku si.
Non, di nga lekk, xam nga dama lay tooñ isaa yi fan yii yëpp nelaw ma quoi, affaire problème mu xeex bi dafa nekkoon sama bopp bi quoi. Il faut que nag ma waxtaan see kenn quoi, comme yow yaa fi nekk moo tax ma sippile ko nii tegal affaire yi quoi. Mais serveur bi na ñëw ginaar wala xar wala loo bëgg quoi, te xalaat bi ngay xalaat jël sa temps nga xalaat. Waaw, parce que mariage du noonu quoi, doo ñëw dugg si aveuglement gëmm say bët soobu doo def loolu. Waaw, xalaatal jël sa temps xalaat te sax samedi ma dama lay paie. Waaw, mais problème bi faaw ma am ku ma ko wax te yow laa ko mënoon wax quoi. Gis nga yow mairie, sama wërsëg bi nga bëgg jël te du ma ko nangu. Bàyyil di ñëw suma buntu mayga bi naa na ngay jaay ay cere ki ay akara ki ay boulette ki yu kenn xamul. Yaa tax sama client yi na nga dund dugg si mayga bi, si yow rek la ñuy yem. Loolu nag du ma ko nangu. Waaw, doo toog sama buntu bitig bi bëgg jël sama wërsëg, du ma ko nangu.
Waaye yow jugal fii kasara matta gi nga doon, man may jaay sama cere yow ngay jaay sa may ga lu ma joteeg yow. Lu ñuy waxatee ngi noonu rek, yow sa wërsëg dama ko mën a jël, doo gëm Yàlla rek. Xam nga ma nag sama yet bi ñamaloon naa la si barki démb.
Te bàyyil bu ñuy waxee yow yi ngay dóori yet, sama bopp baa ngi nii du nga ko taf. Yow mi yaa mi dóori woon yet bi barki démb. Li nga nekkul sama morom moo tax xaw ma li ma lay def. Bu nekkoon sama morom buddi naa la ba biir weex ma jëmbal la si suuf. Man malien laa, man kenn du tooñu, malien kenn du tooñu. Waaw, mayga bi sama mayga la, bu na toog si bunt bi di jël samay client noonu di jël sama wërsëg, du ma ko nangu. Yow da nga war a dem retraité, da nga war a noppaloo. Instant yi 90 ans yi ëpp na wala mu kii yemal Yemal mag nga nag te bëgguma la dóor fi nga dee, ñu ne Mayga bi rey na nit te fekk matoo ko.
Yow sax foo dëkk? Yow dëkkoo si dëkk bi de. Nan ngay ñëwee si dëkku jàmbur ba pare bëgg a siis waa dëkk bi?
Ma ne Sénégal ak Mali benn bopp la, benn bopp la, kenn du xaar ñaar yi, benn bopp la. Da ngay toog sa kër, saa yi mag yi nga sa doomu yi mu dem marché wala mu dem feneen mu jaay. Mun fii sama Mayga la, munoo ñëw sama buntu Mayga bi di piis samay client di leen wax ne leen jaay cere. Ku lekk cere ba pare munoo si teg omelette, da ngay suur. Toog jugal sama buntu Mayga bi nga bàyyi samay client yi dugg. Màgg nga, bëgguma la dóor fii nga dee, ñu ne Mayga bi rey na nit te fekk yow màgg nga.
Yow koy boo ñëwee si dëkku jàmbur ba nar fi rey nit, demal nga ñibbi sa dëkk. Yow sax danga fee yàgg na, xanaa yow amoo ay jabar ak i baay ak yaay nga ñibbi. Dama ne jomay tukki waaye fu laay ñibbi. Yow demal nga ñibbi, yàgg nga fi torop.
Ma ne amul yi demal yi dëkk, amul yi demal yi dëkk. Sénégal, Mali, Guinée yëpp benn bopp la, benn dëkk bi la, benn dëkk bi la. Afrique bi yëpp léegi benn dëkk bi la, benn carte d'identité bi la, benn wax bi la, benn lépp la. Waaw, yow yaa war a noppalu ci dem Almere nga tëdd nga noppalu, ndax mag yi nga dund nga li nga war a dund. Man mii maa ngi commencé dund, commencé dund. Waaw, man xale bu ndaw yi laa, xale bu ndaw yi laa, du ma nangu ngay jël sama wërsëg, lekk sa wërsëg ba pare bëgg jël sama wërsëg, loolu du ma ko nangu. Waaw.
Dama ni ko fu ma la kaar bii sotoraak yow lii nan lañ koy waxee nit? Yow moom naka jekk ma xam ni waxu dof rek ngay wax. Man sama wërsëg jeexagul, ba sama wërsëg jeexee rek ma dee.
Ma ni tey jii doo fi toogi, non doo toogi fii tey. Doori bant ak lépp laa simale jël laay def, jël la teg la si kaw mu tulli la nga génn fii yëpp. Nga dee benn yoon yi ñëpp noppalu. Amul maam boy, amul dara. Mag yi du tooñu no, mag yi warul tooñ, mag yi mag du tooñ wax xale bokkul, doole xale doole mag yi bokkul. Mu la tullee fii da ngay dee sama loxo yamal.
Waaye yow xiti ma lal sama lal bi, maag yow bokk nu sax la ñuy jaay. Soo gëmee Yàlla rek ku nekk dina am sa wërsëg te problème du am.
Ma ni lu ñuy jaay bokkul, waaye ma ni neni laay jaay spaghetti ki brochette ki ak soble, loolu laay jaay. Mayga mu def ko omelette ma bati ko, man loolu laay jaay. Yow mi booy jaay cere, ku lekk cere ba pare day suur. Waaw, te man client bi warul suur, dafa war a dugg si Mayga bi mu commandé ba pare. Avant nga bi toog yi dama doon gagné guddi gu nekk 20 000, mais léegi mënuma am sax 10 000 ndax sa cere ji ñi nag baaxul. Sa bénéfice bi dafa commencé am fii bénéfice bi moo tax nga bëgg fi toog yi jour. Premier jour bi bàyyi naa la nga toog ndax mag nga, deuxième jour bi mu bàyyi la nga toog ni seddaay bi bu ñëwee de dootoo fi ñëwatee ndax mag nga. Yow yi di nga continuer rek di ñëw bañ a noppalu du man. Bon Idi, boo gisee moo wala xam nga mooy loolu, Macron ñëwati na, ñu ne taxaw, xam nga xaw ma nag lan la may dooyee te xam nga bu dee affaire Poutine bi mooy loolu, man ñun suñu yoon nekku si, xam nga te boobu moo ko wax direct mu foog ni leneen la quoi. Moo tax comme sama conseil nga xalaatal ma lan laa ko war a wax quoi. Tu vois Macky, lii waxoon naa ko bu yàgg avant muy ñëw, parce que xaaral Rasulullah boo gis yonent Yàlla bi wax na, waxoon naa ko bu yàgg lii avant muy ñëw quoi, parce que Macron mi. Mais Idi waxal naa ko yow tamit Idi, bu indi aaya yu sore quoi, bu indi ay aaya, bu indi affaire philosophie quoi. Yow xalaatal ma rek lu gaaw loo xam ni mën naa ko wax ni ko man aw ma militaire moo jox kenn ah noo xam ne du mer quoi, wax ju rafet quoi, mais bu fi indi ay aaya quoi, waxal ma lu yomb rek loo xam ne su ma koy dina comprendre mu mën a dem. Mais bu meexee suñu yoon nekku si, faaw mu leer, faaw nga régler ko problème bi mu leer benn yoon quoi. Kii ñu yoral luñ ko ay tirailleurs quoi, xam ne day ñëw heure bu ko neex pour ñu jox ko quoi, loolu amul fenn quoi. Moom ba mu ñëwee ba léegi lan la wax? Bon, waxaguma dara, mais xam naa ne loolu la may doyee, xam nga man nante la, xam nga mi ngi nii ci saa yi ñëw, waxuma wax ma day ñëw, waxul dara, day saa woo ma ni ma maa ngi si hôtel bi fii ñëwal kii, mooy loolu, xam nga mooy loolu. Bu dee ay tirailleurs la solo, man yoratuma ay tirailleurs mooy joxe, mooy loolu. Poutine, xam nga Poutine Russie, mooy loolu, loolu mooy loolu. Sama gaañ la France, samay xarit daj, mais nag mooy loolu, xaritoo daa fu mu yem. Sax demul si Alassane Ouattara, nekkul man kese maa nekk si dëkk bi. Ouattara mi ngi fi, na dem Côte d'Ivoire wala mu dem Nigéria, mais su amee problème rek ñëw si man ni Sénégal, mais mooy loolu quoi, moom mu ci sonn si moom de. Mais ni ko yaa nga maax waxul leen wax ñun ragal tuñ ko. Waaw, ñun kenn lañu ragal muy waajee Poutine, mais ñëpp moom lañ ragal, nu mu ko ragal noonu lañ ko ragale ñun aussi. Mu ñëw fi nag ñu jox ay tirailleurs pour muy yóbbu. Waaw, ñun yoroon lañ ko ay ji wax ñun amuñu kenn ah ni ko na dem quoi, ñun yoroon lañ ko kenn quoi. Man lu ma metti si wax ji nekku maa jiite, yow yaa jiite quoi, kon yow sa problème la quoi, yow yaa koy réglé, man dama lay conseillé rek, mais bu doon man moom ak moom mooy loolu quoi. Da léegi nga dégg wàccal kaw Macron, Idi wàccal Macron wala Macron wàccal Idi quoi. Léegi daal xam na ñuy def Idi, yow moom mooy loolu quoi, jarul sama lay woo quoi, parce que jariñoo ma dara quoi. Léegi nañ ànd rek gunge ma quoi, ma li fit quoi. Léegi bu ñu wax dara, lu mu wax rek nañu un rek.
Unxu rayut kenn, lu mu ñu wax ñu ko unxu, lu mu ñu wax ñu unxu. Bu demee mooy loolu quoi, ma toog su ma waatee ma ne ko non, mooy loolu, armée bi daa am ñu feebar quoi, wala ma ne ko coronavirus bi dafa ñëwaat quoi. Naa wut daal lu ma pexe bu ma ko dóor quoi, mais lu mu wax rek nañu uxu unxu, dégg nga, nañ dem xool ko rek, moom dafa lakk rek quoi ak xonqaayam bi.
Cette nuit, la Russie a engagé une attaque militaire massive contre l'Ukraine. Ce choix délibéré, qui contrevient à tous les engagements pris par les autorités russes, est une violation de la Charte des Nations Unies et des principes fondateurs de l'ordre européen et international. À cet acte de guerre, nous répondrons sans faiblesse, avec sang-froid, détermination et unité.
Maam, kii de laa la doon wax. 2 semaines ngi nii ñuy ànd, mu bëgg ma takk, sama papa bañ.
Eh, bul yeggale, bu la mayewul man ma may la, man maay sa maam. Waaw, sa baab moom damaa yaakaar ne daa yàgg si àdduna. Waaw, man mii bàyyam jur ko maa gën a yàgg si àdduna, loolu xewi na bu yàgg. Waaw, bu dee jullit ngay jullit rek baax na. Waaw, ay géer la ak lawbe la ak saraxule la ak tukulóor la ak géwal la ak xeet amul solo. Waaw, jullit la ngay jullit, bu la bëggee jeex na, bu ñëwee fi mu mayee ko jeex na, c'est tout. Waaw. Dëgg la, bee kay kon moom du wax, waaye it man ma woon teel a wax, moom du wax. Ah, lu mu wax nii man xaw ma ko, mais loolu yëpp amul solo sax, ay du wax ak lii yëpp amul solo. Jullit la ngay jullit. Waaw, lu mu wax tekkil ma ko. Waaw, man maa leen di maye man. Ma may.
Ah maam, man xaw ma lu muy wax de. En tout cas daal bëgg na ma rek laa xam. Lu nekk la may jëndal, lu ma bëgg lu nekk daf ma koy jëndal, te yow soo ko xamee dina la may xaalis bu bari de. Nit ku baax la.
Ah, xam nga lu muy wax? Yow it nan nga mën a bëggee sëy koo xam ne lu muy wax xamoo ko? Ah, yow fa nga xam lu muy wax, fa nga xam lu muy wax, parce que man xaw ma lu muy wax. Waaw, kii bu la waxoon tey jii da lay duma wala man mi daf maa mere, man mi sax man xaw ma lu muy tekki ndax dégguma ko. Waaw, te moom mi dégguma. Waaw, kon yow da war a xam lu muy wax parce que yaay sëy ak moom, man sëyuma ak moom. Dëgg la, man loolu laa koy expliqué nii, nee naa faaw mu déggante ak yow, faaw mu xam yow li ngay wax. Moom boo ko xamee rek problème du am, man amul problème, man maa leen di maye. Waaw, mais faaw mu dégg yow li ngay wax, parce que man yow li ngay wax man xaw ma ko. Waaw, te bëggoon naa xam sa tur ak sa tur yaay ak sa tur baay, fan nga dëkk. Waaw, yow xam nga loolu, xanaa loolu nga koo xam.
Kii moom fu mu dëkk man xaw ma ko de, waaye nag nit ku baax la ndax chaque jour daf may seet si. Lu ma bëgg lu nekk bëgg na ko, daf may fekkeel te day ree.
Ah, ki ne nag wuyu ma, yaa ngi may bëgg moom. Waaw, parce que boo xamul kii li muy wax, yow lan moo lay wax ni kii bëgg na la? Ah, nan nga xam ne bëgg na la? Yow xamoo turu yaayam, xamoo turu baayam, xamoo fu mu dëkk. Waaw, mu ñëw naa la ababa ababa rek, yow it nga bëgg si topp. Man kii xamuloo ma ko dara, comme yow mii nag indi ko ba fi xamuloo ko dara, man mënu ma lay may tant xam. Waaw. Tous nag yow na ngay déglu. Waaw, sa identification lañ xamul. Waaw, kenn mu xamul foo bokk, kenn xamul foo jógee, kenn xamul looy wax. Waaw, il faut nga jëm ñu comprendre. Waaw, écrire. Waaw, da ngay jëm écrire sa tur ak sa turu papa ak sa turu yaay boo bëggee ñu may la. Waaw.
Ay maam, waxoo woon nit ki bu ñëwee bu dee jullit rek su ma bëggee baax na. Yow moom yaa ak sama papa yéen a yam, xaw ma sax la moo tax yéen tam ma ñëw sa kër. Xamoon naa ni doo ma ko may.
Ya yow koy saaga, kii daa mel ni day saaga. Waaye léegi daal xam nga lan la ki ne man lu ma la waxoon du ma si jóg. Waaw, jullit jullit ay mbokkam. Waaw, mais nag jullit boo xamul ki ngay mayee ki lu muy wax mënoo ko maye. Waaw, parce que kii xamoo ne day wax ni kaay ma rey leen, xamoo ne kii day wax kaay ma sàcc sa xaalis, xamoo wax day jënd, kenn xamul lu muy wax. Waaw, yow mënoo si wax dara. Waaw, demal nag seeti leneen, kii di nga sonn de. Waaw, man 2 minute rek la def te doon naa sëkk, génn leen kër gi.